Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 qui donne na Double Less. Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.
Ñaari mbër yëpp ci équipe Gaston Production bi ñu njëkkee woon ci Balla Gaye 2. Ñu laaj ko Gris Bordeaux daf ko waxoon ni ko moom moo dirigé woon combat bi. Balla Gaye 2 tontu ko ni ko man maay xool nu ma neexee ma daanee ko combat bi pa. Loolu nag question boobu Gris Bordeaux ko moom ñu xool lu mu ciy tontu si li ko Balla Gaye wax foofu. Ñu dem ci Gris, Gris ni Balla Gaye 2 amul lu mu bëree 5 minutes, est-ce que ñeme na bëree ak moom 5 minutes? Di ko ñaan loolu ndax Balla Gaye pare na pour may ko bëree ak moom 5 minutes yu ko laaj.
Ayca bismillah. Balla tontul.
Non, 5 minutes moom xam nga ne Gris Bordeaux du ko bëree ak man.
Balla deux la daan maye.
Non, Gris dañ ko xeex ak moom 5 minutes, 5 minutes yu intense ba xam Balla pare na pour may ko loolu.
Non, loolu yóbbante la. Il faut moom mu waxuma dégg ko pare.
Ah Gris, Balla ngi nii.
Gris. Mais est-ce que du ngeen def toogaay bi dafa yàgg, du ngeen ñëw taxaw nii rek? Day dàq de, parce que man mbëri bu ñu taxawee rek am na lu ma mën a xam.
Non,
Kaay leen.
moom.
Balla kaay fii rek, Balla kaay. Balla kaay taxaw nii, Gris taxaw nii, man ma xool parce que sportif. Est-ce que xam ngeen loolu? Ah
Non, ñun mën nañu wax te toog fi ñu toog.
déedéet, Gris kaay dafa lu may xool.
Booy ñooy toog fi ñu toog, nañ bàyyi ñu toog fi ñu toog.
Non, Gris dafa lu may xool. Gris kaay dafa lu may xool. Balla kaay dafa lu ma bëgg gis.
Moom dañ ko posé question, na tontu question bi rek. Man bi ma posé question dinaa tontu.
Gris kaay rek. Gris nag yaa ngi bëgg a doxee doxinu président. Kaay rek.
Non, man posé wu ma kenn, posé wu ma question.
Xam nga yow Gris sànq biñ la joxee kàddu gi da nga bëggoon def fii jàkk. Commencé naan di nuyoo ay bismillah. Fallou waxal ak sa waay mu ñëw taxaw ma xool. Gris kaay rek. Balla kaay rek. Balla dafa toog ci benn teeñ. Nu may def?
Gris nee na nga posé ko nga wax ko mu dégg.
Asalaamaaleykum. Balla dañ ko posé question. Et j'espère que question bu ñu la posé question da nga war a répondre. Man nekkul maa ko posé question. Ñii dañ ma ñëw fekk may entraîner. Ma ne li ma bëgg ci Alxuraan di ko ñaan Balla. Combat yi fi am bari na, ay combat poids lourd, ay combat yi fi jàll. Franchement amateurs yi régalé wuñu li ñu leen war a jox joxuñu. Mais dama bëgg moom mu may ma benn, xam naa 5 minutes day bari ci moom, mu may ma benn 2 minutes boo xam ne dañ koy nammanti ko, joxante ko te dara du xew pour bégalee ko amateurs yi, après ñu bëri.
Gris Balla daa màgg ci diggante bi de.
Moom nga waxoon nga fi cons, ñu cons ko, amul problème. Man loo bëgg rek ànd naa ci ak yow.
Waaw, alhamdulilah.
Mais xam nga laay bañ. Man lépp lu may wax dama ko gëm. Naa la ci tegal yeneen 5 muy 10.
Non, 10 day bëri. Mëno non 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 mëno non mëno mëno non yooru ma yow man non man lu ma non ay 10 dafa bëri.
Non, damay bañ nga yooru. Xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral. Non, xaaral, xaaral. Damay bañ nga yooru. Non, même ma tuuti rek ba ngay wax déglu naa la. Waa léegi même ma tuuti ma wax ak yow.
10 minutes endurance dafa bëri ci yow.
Non, man
Non, defal nànk.
Waaw.
Maanaam dama na parce que xam nga amateur wax dëgg yàlla dañu am cër ci làmb te gëj nañu seetaan un combat poids lourd boo xam ne dañuy dem di ñëw. Xam nga wël bi gang neex na ku ne ñibbi, mais amateur dafa am na combat yi fi jaar yoo xam ne amateur yu bëgguñu te man dama ko bëgg ci combat bi. Combat bi nag moo tax ma ne ko, moo tax man la dimbali ma ngir yàlla nga may ma benn
dama gis ne da nga man dama gis ne da nga bëgg a bette. Non, yow li ngay wax waxu ku bette ngay bëgg, da nga bëgg a bette yow. Waxu fi dara lu leer.
barki Khalifa Malick Bet billaay wallaay li may wax lu ma gëm la.
Dama bëgg lu leer. Man loo bëgg mën naa ci ànd ak yow. Lépp luy neexal amateur yi mën naa ci ànd ak yow.
Waaw, may ma benn 2 minutes boo xam ne arbitre day siffler
Non, nee naa la tegal naa la ci yeneen 5.
Muy 10 minutes.
5 minutes day bari ci yow, attanoo ko.
Non, xam nga yow déjà yow yaay luur, man duma luur. Yow 2 minutes ànd na ko.
Man ak yow kan mooy luur?
Non, xoolal sa bopp rek.
Man ak moom kan mooy luur? Xoolal.
Waaw. Xaaral ma toog nii man.
Man ak moom kan mooy luur?
Non, yow yaay luur, man duma luur de, man lese laa.
Ok, man waaw, man luur la, ok.
Comprendre nga?
Balla
Léegi dinaa la may Pape Cheikh.
Waaw.
forme Balla bi ma gis oyof na toy.
Dinaa ko may yeneen 5 minutes. Xam naa ne gëm na physique. Ndeysaan dafa gëm physique nag. Mais li mu gëm nii dama koo liggéey ba tënk denc di xaar leneen nag.
Alhamdulilah.
Billaahi wallaahi wa taala.
Loolu rek laa bëgg. Parce que man xam lu may bañ.
Waaw, parce que moom xam naa li mu bëgg.
Làmb dama am lu ma ci déranger.
Muy lan?
Dafa am benn anecdote. Man bëgguma bëre làmb ji jeex na, sama tànk da doon metti, sama ndigg, sama man yooyu dama ko mës a déplorer.
Waaw.
Man bëri naa ak làmb, bëri naa ci combat, dem blessure, daan ñu daan ma, làmb ji jeex kenn déggul. Mais phénomène la boo xam ne peut-être li muy répété wu dafa bari. Dama bëgg le jour nga wér péng, dara bañ la dal. Comme que incha allahu ci kàttanu yàlla entraîné nga endurance ba nga mën a nga tenir. Dama ko bëgg benn 5 minutes boo xam ne arbitre bu ne par non mu bañ a am laalante. Parce que wax dëgg yàlla man dama am loo xam ne dama ko namm ci làmb ji te dama bëgg gars yi appliquer ko.
Lan nga namm, lan nga namm?
Non man xam nga yow non yow xam nga ni man li ma namm mooy li supporter yi namm ci man.
Mooy lan mu leer?
Wàcc yéeg.
Waaw, wàcc yeeg gauche droite pivoté.
Waaw, man dama ko namm te barke xalifa.
Samp jaaga.
Non dama ko namm, dama ko namm.
Mais man dama am benn affaire moo gis ci
Te moom saa yu ma nee xaas xaas damay songu. Songu boobu laay bañ, dama bëgg mu ñu taxaw. Arbitre souffle, kurpañ yi tàkk benn 5 minutes ñu soog a bëree.
Non, man mënuma song, man mënuma song.
Mais lamb ji passé song nga ma 107 yoon.
Non, man duma, man ba ñëwee prix ba ma xàcc rek nga yooru sama tànk, loolu laay bañ.
Non dama ne la.
Non, xaaral rek, da nga ne dama lay song.
Barke xalifa, non dama ne la combat bi passé, combat bi passé song nga ma quatre fois.
Man damaa xàcc nga ñëw yooru suma tànk. Te bii bu la neexee. Barke alxuraani kenn fi ma tax a du buuse ñu xeex ba fajar.
Billaay.
du ngeen dem ne est-ce que
Billaahi wallaahi wa taalaa.
Gas.
Te bu la neexee CNG ngi nii.
Gaston.
Bu la neexee père.
dama yor njaboot de.
Gaston.
Bu la neexee sama contrat na bind li des si contrat bi ñu xaatim ko teg ko fee.
Gaston. Gaston.
Non, xaaral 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 ma déglu ma.
Ok.
Li ma lay wax nii man lu ma gëm la te lu may def la. Bu ko neexee léegi léegi dès maintenant ñu xaatim contrat bi mu wax yenn ñu teg benn 20 millions yu des wala benn 15 millions ñu teg. Ku njëkk a song rek wala nga ni nii rek perte nga. Yër bopp sax perte nga. Maanaam xeex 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 ba bu ko neex ñu doog a bëri.
Après nga.
Waaw.
Gas. Ñoo ko déggandoo. La presse est là. Presse bi mooy témoin. Benn 5 minutes boo xam ne.
Non, 10 minutes.
Waa 10 minutes bu la neexee. Boo xam ne amul yër tànk. Day taxaw ma taxaw arbitre sifflé.
Corps à corps.
Kii bu ñu bëree 2 minutes runkunkung ci suuf nga koy gis.
Non, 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 non.
Maa la wax loolu de. Loolu bi ne xoolal 2 minutes da koy gis ci suuf moom lay doon.
Non, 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 mënoo ko. Non, mënoo ko.
Maa la wax loolu ah mais mbër.
Loolu mënoo ko.
Bismillah.
Non, loolu moom mënoo ko.
Fa ilaalil hamdu wa shukru.
Bul ko sax xalaat.
Rak bul xeexam man combat bi bu ci xeexam man.
Chaque jour nga wax.
Combat bi bul xeexam man ci combat.
Chaque jour nga wax. Xam nga bële passé da nga lay dóor ma daanu.
Waaw ok.
Ñu cons ko ma defal la bagage.
Rak.
Mais bii comme wax nga loolu dinaa la fekk si li nga wax. Saa su nekk dinaa la fekk si.
Alhamdulillah.
Saa yoo ko bëggee ak noo ko bëggee.
Al
Bu ma doon nelaw sax ñu ne ma sa waay nee nga ñëw ñu cons ko damay ñëw.
rak combat bi bul xeexam man ci combat bi.
Saay man nag xameetuma Balla Gaye ba ma daan faral, xameetuma ko.
Rak combat bi bu ci xeexam man.
Balla heure bi daan na fekk di ring bi commencé yëngu. Balla da ngaa sedd de.
Non, fii luñ fi sedd amul. Fii dara lu sedd amul.
Balla da ngaa sedd de, sedd nga kuy.
Man daal xam naa gis nga gàncax man dama ne ko
Man Balla Gaye dama ko doon faral, dama ko daan faral ba dootuma am ay tànk. Mais Balla sentir guma la de. Ah non, Balla safar bi wàññeeku ne léegi de, lu xew?
xam nga kii affaire boy town lay teg xel.
Ah ak tous
Xam nga day teg, xam nga sama waa ji day teg xel.
maye 2 minutes, 2 minutes tous.
Xam naa jikkoom.
Déglu ko.
Xam naa jikkoom.
Ah
Déglu ko.
Xam naa jikkoom. Day teg xel.
billaay wallaay.
Billaay day teg xel.
Balla yow, Balla ni ma.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne na Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass.